Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa hilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Allahumma nawwir bi kitaabika qalbi washrah bihi sadri wa atliq bihi lisaani wasta'mal bihi jasadi. Bi'awnika laa hawla wala quwwata illa bik. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak yiitewoo gi yiitewoo seen bii di Talabul Ilmi Asrar. Di wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi, nañu abonné tey partage vidéo yi, ndaxte abonné gi am na ci solo lool, mooy waral vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko nga mën koo am automatiquement. Am na nag ñuy woote sax di laaj ñi ñu abonné, waaye boo téyee téléphone bi di seetaan wala sax boo xamul nu ñu abonné sax, am na lu gën a gaaw. Boo ñu defee signe ci WhatsApp bi rek, danañ la mën a yónnee automatiquement sax da ngay am lien bi, da ngay am lien ba nga dugg. Dañ ko programme noo xamante ne boo defee ci signe ci WhatsApp bi rek, automatiquement da nga am lien bi nga mën a dugg nga abonné. Ni nga abonné mooy boo seetaan vidéo bi rek, mbind mu xonq moom ñu bind s'abonné moom ngay laal. Soo ko laalee rek nga bës tous notification bi, incha Allah da nga mën a abonné ci chaîne bi. Su ko defee amal nañ leen beneen deuxième chaîne boo xamante ni chaîne bu ama am njëriñ la, chaîne boo xamante ni moom danañ leen ci jàngal xeeti xam-xam yu yéeme, xam-xam yu bu li ngeen di woowee xam-xam bu ñuul, waaye te lépp nag lu dagan lay doon incha Allah. Ak xam-xam boo xamante ni yow mii seetaan chaîne bi lu baree bare danga ko mën a liggéeyal sa bopp, defal ko sa bopp. Chaîne boobu moom dañ koo def chaîne boo xamante ni ñëpp rek dañ ko def niveau boo xamante ni ñëpp danañ ci mën a jariñu incha Allah. Su ko defee lien bi mi ngi ci suufu kii bi, fi ci commentaire ko nga mën a ko dugg rek nga mën a abonné foofu incha Allah. Su ko defee baal na leen ak ci julli gi ñu génn, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom def ñu fekk at yu bare bare bare. Ñu ngi leen ci masaw bu baax, di leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu ñu jàngal leen loo xamante ni lu bari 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 njariñ la ci diggante ubbeeku ci wàllu wërsëg, ci diggante am xaalis ak bayra. Mbir mu yéema lool ci diggante am xaalis ak bayre. Di càngat goo xamante ne càngat gu mag a mag la, càngat gu foor la lool lool lool. Nga xamante ne boo non seulement ni mu lay joxee xaalis noonu la lay maye bayra. Naka lañ koy liggéeyee nag? Mooy mi ngi nii ngeen jàkkaarlool, mi ngi nii ngeen jàkkaarlool. Yaakaar naa mbind mi leer na. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, da ngay bind li ilaafi, jëmmi baatub li ilaafi bi da nga koy baamtu 100 fois, li ilaafi 100 fois, xuraysin 100 fois, ilaafihim 100 fois, rihlatas 100 fois, chitaay 100 fois, mooy 100, wasayfi 100 fois, fal yaxbudu 100 fois, rabba hazal 100 fois, bayti 100 fois, allazi 100 fois, at'amahum 100 fois, min juuxin 100 fois, wa amanahum 100 fois, min xawfin 100. Nga xam ne li ilaafi ngi bind, au lieu nga ñëw bind li ilaafi Qurayshin ilaafi rihlata shitaa'i was-sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Déet, baatu li ilaafi bu ne 100 yoon nga koy bind. Baatub li ilaafi bu ne 100 yoon nga koy bind. Comme séparé naa ko, yaa ngi gis li ilaafi am ci diggante bi 100 ma nga fa, Qurayshin 100 ma nga fa, ilaafihim 100 ma nga fa, rihlata 100 ma nga fa. Kon noonu nga koy toppoo ba li ilaafi bi jeex. Chitaay 100 fois, wasayfi 100 fois, falyabudu 100 fois, rabba haazal 100 fois. Ñaari baat yooyu nga boole rabba moom ngay boole nga bind ko ba mu jeex takk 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 takk.
Baat bu ci ne nga bind ko 100 fois. Soo paree nga jël mbind ma nga teg nee, nga bind xaatim bii ci suuf. Yaa ngi gis xaatim bii ngay bind ci suuf, yéen a ngi gis xaatim bi, yaakaar naa leer na. Bu ñu kenn wax leer rek yooyu, yaakaar naa leer na nañ nañ nañ. Jéem nañ ci lu ñu man pour mu leer. Yaakaar naa tamit photo bi leer na. Bu ko defee nii ngay bind xaatim bi. Xaatim bi nag boo ko bindee pare ci digg bi, yéen a ngi gis ci digg bi, ci digg digg xaatim bi foofu maa ngi fa bind kun. Kun laa fa bind ak 200 000 francs. Yow sa aajo mën naa bañ a nekk 200 000, mën na koo ëpp sax, mën na koo bañ a mat, mën naa nekk sax matériel. Sa aajo mën naa nekk matériel, sa aajo mën naa nekk loo xam du xaalis mais leneen la. Mais bu dee xaalis nga ciy wut, bu dee xaalis nga ciy wut, nii nga koy liggéeyee. Dangay bind kun daal di bind foofu 200 000 wala 300 000 wala 400 wala 500 000. Bu dee nag li nga soxla matu ko, nga bind 50 000 wala 100 000. Nii nga koy bind rek. Boo defee kun def la nga soxla foofu. Bu dee meneen mbir ngay lijjanti, mbir moomu jafe ba tey sañ ngaa def mbir ma foofu. Waaye li ëpp ci liñ koy liggéey wàllum xaalis rek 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 lañ koy liggéey. Te boo ko defee moom incha allahu dañ ci gis njariñ loo xamante ni non seulement dañ ci am xaalis, dañ ci am bayre. Waaw, ñaar yi moom mën na leen ko cee garantel, xaalis bi ak bayre bi mën na leen ko cee garantel. Kon nii rek ñu ko liggéey. Yaakaar naa dangay bind baatub li ilaaf bi ngay bind 100, Xoraysin nga bind ko 100, ilaafihim nga bind ko 100, Rihlatas nga bind ko 100, Chitaa i nga bind ko 100, Washayfi nga bind ko 100, Fal ya'budu nga bind ko 100, Rabba hadal nga bind ko 100, bayti 100, allazi 100, at'amahum 100, min juuxin 100, wa amanahum 100, min xawfin 100. Mu mat. Nga bind xaatim bi. Xaatim bi moom benn yoon rek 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 nga koy bind. Def ko nii, def li nga soxla ci som, sa aajo li nga soxla ci som ci biir digg bi. Def li nga soxla ci som ci digg bi. Bi maanaam boo defee kun ba pare da ngay def li nga soxla ci xaalis ci digg bi. Soo paree nga boole ko, nga jàmb ko saafara. Saafara si nag doo ko boole dara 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 dara, doo ànd ak parfum, doo ànd ak xorom, doo ànd dara daal. Soo ko kiyee ba pare, soo ko kiyee ba pare, soo ko bindee ba mat, doo ko boole dara dara dara. Noonu rek nga ko bindee, noonu nga koy jàmbee saafara. Fexe ba sangoo ko. Ñaata fan nga koy sangoo? 7 fan. 7 fan ngay sangoo saafara si. Incha allah boo ko sangoo 7 fan, Yàlla dana la defal wërsëg. Loolu nga ci bindoon, balaa 7 fan yi mat dinga ko téye incha allah. Balaa 7 fan yi mat dinga ko téye, wala bu 7 fan yi matee dinga ko téye incha allah. Ginnaaw ba tamit danga ci amaale bayre boo xamante ni bayre bu yéeme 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 la. Kon daal képp koo xamante ni yitte woon na wërsëg lool, bunt yi xaw naa ndax fi mu toll nii poos yi widdi na, poos yi widdi na. Li ñu liggéeyoon lépp yemale nañ ko ci événement bi. Te tamit liggéey naan alal fa juddee gàcc lay faj, te fexe ba say njaboot rek dund événement bi, loolu rek lu neex la lool. Kon nag di ngeen di jaajuwaat, te événement yi tamit ñu ngi ñëw, surtout ñun murid yi, màggal gaa ngi ñëw, ñu war a gaaw dem préparer wu, gaaw waajal gan yi. Kon xaalis fi mu toll nii daa war a commencé am léegi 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 nii, ñu mën a préparer wu, defaraat kër yi, yaatalaat kër yi, defaraat néeg yi, yeesalaat mallaa yi ak lépp rek loo xamante ne gan yi dañ ko yittewoo ba bu ñëwee duñu am benn benn jafe-jafe. Fexe yaatal gan yi bu baax. Màggal gi moom fi ñu toll nii mooy suñu jubluwaay. Ne Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, macha allah, ñu dund ko ci jàmm ak salaam. Xam naa tey lii daal mooy vidéo bi, comme loolu ngeen gis. Képp koo xamante jëfandikoo ne ko rek, Yàlla na ko suñu borom defal barke. Su ko defee loolu rek mooy vidéo bi, noonu rek ngeen koy jëfandikoo.
Képp koo xamante ne bëgg naa xool ay mbiram bi, maanaam li saxaar xool say mbir ba xam ci yan ak yan la toll daal, ba xam ay jafe-jafe la wala lu mën a doon wala yan gàllankoor. En même temps boo wootee ci numéro yi danañ la defal listixaar à distance, même pas 15 minutes, incha Allah. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.